صلاة الذي في كل سهر وفي سفر
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di dellu di sant Yàlla bu baax, di sant le Serigne Touba suñu Borom ci bis bi nga xam ne loolu la ci woote. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, suñu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne bi. Di jaarale suñuy kàddu rek ci turu Serigne Abibou bi nga xam ne mooy jëwriñu Touba Ca Kanam, ak Alaaji Serigne Tako Mbacké magam, Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Abibou. Nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ci kilifa yi ñu bokkal jotaay bi, teg ko ci loxob Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye bi nga xam ne moo doon amal waxtaan wu am solo bii, waxtaan wi nga xam ne doon nañ ko bàyyi xel. Waxtaan wi ci ngay xamee am solo waxtaan wi, ndax léeg-léeg waxtaan bu amee nit ñi ne tekk concentré wu woo koŋ di déglu li ngay wax, li muy tekki mooy li ngay wax mi ngi dugg ci biir xol yi. Serigne Souhaïbou, ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal, di la ñaanal ngërëmal sëriñ bi ci liggéey bi nga koy liggéeyal, di ñaan Yàlla nga yàgg koo taxawee. Liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci Touba Ca Kanam, ba Touba Ca Kanam juddoo ba tey ba am ci wàccuwaay bi, ñoo ngi la ciy ñaanal ngërëmal sëriñ bi. Ndax dafa mel ne Touba Ca Kanam ci boppam li tax mu juddu mooy sàkku ngërëmal sëriñ bi, sàkku ngërëmal sëriñ bi ko tax a jóg. Kon lu mën a xew ak lu mën a xew, lu mën a doon, wërta tee ñu àggale liggéey bi fañ bëgg mu àgg fa. Kon ni nga ko waxee léegi sëriñ bi, weer 200 ci Touba Ca Kanam day lu yomba yomba yomb, loo xam ne ku nekk mën nga koy def te du la yàqal dara. Waaye ànd ak loolu lépp ak li Touba Ca Kanam di leeral, di góorgóorlu, di won nit ñi ne ñi ngi laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Teewut seytaane moom la suñ Borom waxoon ci moom mi ngi ciy dox ba tey. Waaye nag ñu baree bari ñi ngi mucc ci wax jooju, te mooy ash-shaytaanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahshaa. Seytaane dafay fexe ba nit ki du génnee alalam def ko ci yoonu Yàlla, ndax da koy xoqatal ci ñàkk. Ku nekk xam ne aw 200 ñi ëpp ci ñun mën nañ koy génnee par weer te du leen yàqal dara. Waaye du tee rek seytaane fexe ba nit ki di niig niigal, di ko waaj, léeg-léeg mu fàtte ko, léeg-léeg mu ne dama amutoon jot, léeg-léeg mu ne damaa gisul kuy jaay rosi. Te boo gisul kuy jaay ab rosi sax te nekk ci ab rox lu mu sori sori, mën ngaa jaar ci Orange Money wala Tigo Cash wala e-Money, wala nga yóbbante ko koo xam ne mën na la ci jotale. Ndax it li ñuy wax ne ngërëmal sëriñ bi rek lañ ciy wut, mooy ne kenn ku nekk ci ñun umpalewul ne bis dana ñëw mu bàyyi koo fi. Loolu sax moom daa bokkul ci ponk yi gëm, ndax ñëpp xam nañ ne dee moom dañ ci teg suñu bët. Ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu am wér-gu-yaram ak gudd fan. Kenn ku nekk ci ñun wóor na la ne am na nit ñoo xam ne bi ñu faatoo léegi ñii 100 at, ñii 300, ñii 3000, am na ñoo xam ne Yàlla doo nga xam bañ faatoo léegi ñaata at la. Te ñooñu ñu ngi ci seeni biir bàmmeel di xaar bis penc ñëw ñu àtte leen. Te kenn ku nekk ci ñoom boo sañoon ni fi ni ki ñuy liggéeyee fii ci àdduna, nga xam ne da ngay dajale alal ju bari def ko ci sa compte banque di ci dund, sa xel mën a dal. Nu mel noonu la kenn ku nekk kuy dund soxlaa yiw woo xam ne moom ngay am di ci dund yawmal xiyaam. Àdduna alal la fiy dox, yawmal xiyaam tuyaaba fay dox. Tuyaaba ja fay dox nag ci àdduna lañ koy liggéeyee. Te Touba Ca Kanam jéego la boo xam ne wenn 200 wiñ ciy dugal par weer mën na laa jural loo xam ne buñ la ci fayee ëllëg yawmal xiyaam doo ko foog. Ndax lu tax? Mooy mbooleem xeeti yiw yi da cee dajee, mbooleem xeeti yiw yi. Xalaatal ngay joxe 200 ci Touba Ca Kanam ñu tabax ci ab poste de santé, benn poste de santé, nit ñi dem di ca faju, yiw wu toll noonu. Xalaatal ngay joxe 200 ci Touba Ca Kanam ñu tabax samp ci ab forage wala ñu xëccal ci aw nit ndox ñuy naan, wala màggalu Touba ji donc gan ñi ñëw mar, Touba Ca Kanam jël ay camion citerne ci xaalis bi nga doon joxe def ci ndox, fekk nit ñi fañ nekk di leen ko jox. Yiw woowu bu la ci Yàlla fayee, xoolal ni muy toll. Xalaatal 100 millions yi nga xam ne joxoon nañ ko sëñ Mountakha ci université bi ak bâtiment bee nga xam ne Touba Ca Kanam gën na ko fi di ko tabax, yiw yiñ ci mën a amee nan la toll? Ndax yi woowu sax day dem ba mu yàgg mu jeex? Déedéet, li fekk liggéey baa ngi fi wéy di des, yi wow day wéy di la fekk fa nga nekk yow ak sa njaboot. Mënee su ko lim. Kon ci tënk, sëriñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu waxtaan wi, di wax ne wax nga ci ponk yu am solo yu mat a bàyyi xel. Sëriñ bi, li ko suñu Borom jaraloon, wax nga ne ci Gabon am na ci garab goo xam ne def na fa 5 at.
Ab ruq ku fa teg nit, kenn ku nekk ci ñun, buñ la waxoon ne la Touba gi bu ko génn fii 5 at ak Touba ni mu yaatoo ak ni mu rëyee, buñ ne la woon bu ko génn fii 5 at, Touba day daal di xat ci yow. Am na ñoo xam ne léeg-léeg bu ñu leen bëggee pine wala ñu bëgg leen a teg ab coono, dañ lay jox këyit boo xam ne dañ naan la am nga interdiction de sortie. Yoon léeg-léeg mën nay topp nit ne ko dëkk bi, réew mi amoo droit génn ko, te fekk day nekkoon nit koo xam ne am na passeport diplomatique, day tukki dem ak a ñëw. Waaye bu nga xasee ba wax ne ko amatoo sañ-sañu génn réew mi rek, réew mi day daal di xat ci moom. Léegi nag xalaatal ren ron genn garab nga toog fa 5 at ci ab àll, wax nga ne léegi bu bëggee fóot ay yërëm sax day jël dem ci dex gi fóot ko fa dikkaat. Loolu ku koy xalaat ci jëmm ju toll ne Sëriñ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Niñ ko defee rek ci màggal gi biñ commencé ba tey ci fii nga xam ne mooy dalukaayu Touba ca kanam, ñu koy wax quartier général wala exposition. Nga xam ne 4 fan yi yëpp Touba ca kanam fii la installé wu, muy ci buntu kër Sëñ Abdoulahi borom dër bi, ngir di fi wane ab liggéeyam. Mu doon ay liggéey yu yaatu nag, ay liggéey yu bëree bëree bëri. Ci liggéey yooyu nag ñuy def dafa bokk ci wàllu wér-gi-yaram, ndax ñëpp xam nañ avant màggal gi réalisation yi nga xam ne si Touba ca kanam def na ko ci dëkk bi, ci wàllu assainissement bi, mooy ngacc ndox mi, ci wàllu sëkkaat yi ñu sëkkaat mbedd yi, yooyu yëpp ab liggéey la. Waaye nag liggéey yooyu yëmut, bi ñëwee ba ci biir màggal gi nag, ñu amoon benn antenne médicale boo xam ne si ni ci biir exposition bi la nekkoon, ngir taalibe yi nga xam ne si dañoo màggal si ak ñi nga xam ne si ni fi lañ dëkk, bu ñu amee yëg-yëg ci seen wér-gu-yaram ñu mën fee jaar, ñu mën leen a seet, ñu koy wax consultation gratuite. Waaye duñ ca yemit, mayaale leen ay garab ak ay médicaments, ngir lépp day dugaat ci cadre liggéey bi ak it cadre social. Ndax bis bii de di 18 safar, lu ci nit def, sëñ bi nga ko defal, te képp kuy defal sëñ bi, sëñ bi dana la fay. Ndax waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu. Sëñ bi nee na: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ñi nga xam ne si dañ may liggéeyal ngay faj seen aajo. Fajik aajo nag ci la lépp nekk. Te ñaan googu jàpp nañ ne ñaan la goo xam ne si nii nangu na. Li ñuy def rek mooy ñaan Yàlla ci barkeb sëñ bi mu boole ñu ci ñooñu nga xam ne ñoo moom ñaan gi. Ndax sëñ bi mag bi day wax ne li ma wuute gaa yu baax yi mooy gaa yu baax yi dañuy ñaan suñ borom, suñ borom doog leen a may. Man nag suñ borom damay may ba pare daan ne ma ñaanal. Kon ñaan gii ma fi jàng léegi, suñ borom da koo may sëñ bi ba pare, sëñ bi doog koo ñaan. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñaan googu, bañ dugg ci biir ñaan googu, ngir suñ borom fajal ñu suñuy aajo yi nëbb ak yi feeñ, defal ñu saadatu daarayn. Kon xam naa ngir bañ a guddal, ñi nga xam ne si ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi mooy ñi nekk ci sama wet, muy docteur Touré ak docteur Kandji ak Soxna Jaarame, nga xam ne 2 fan yi yëpp ñi ngi fi yor wàllu santé bi, ànd ko ak Touba ci kanam fii ci exposition bu Touba ci kanam. Lépp nag mi ngi amee ci ndigalal Sëñ Muntaxa, xalif général des mourides. Ñu ngi ko ñaanal bu baax, Yàlla yàggal ko fi, guddal aw fanam lool. Banaal yi nga xam ne si ni moom la naanal maamam ju baax ji, lépp mu réaliser ko, tañ ànd koog moom ñun taalibe yi fekk lépp, di ko ñaanal rek Yàlla guddal aw fanam bu baax a baax a baax. Xam naa ngir bañ a guddal, ñu jox suñ gan yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fi amoon, te lépp lu jëmoon ci wàllu wér-gi-yaram ñu ko doon assuré. Kon ñu jox kàddu gi docteur Kandji.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ni ma ko waxee, maa ngi nuyu di gërëm ñëpp. Donc di nuyu d'abord sëñ Modou Lo bi doon wax léegi. Comme ni nga ko waxee rek, lii moom ab cant la bëgg suñ borom defee ñu fekkee bés bi, comme ni nga waxee, tàbbi ci liggéey bi. Lii nag ab cant daal moom nañ ci commencé di yëkkati, ndax liggéey bi bu ngeen ko sumbee, ku baax gi di sëñ Muntaxa Mbàkke, bañ demee ziar ko, moo ñu digaloon ne ñu: ah, man de bëggoon naa ci màggal gi ngeen dem barkeelu ci liggéey ci waa Touba sa kanam. Ba loolu amee nag, moom sax mbëbëtam moo doon pour centre de santé bi ñu waroon inauguré ci màggal gi, pour ñu dem barkeelu foofu. Mais comme que foofu nag ay xat-xat moo taxoon mënuñu woon yegg foofu. Gannaaw gi nag la ñu daal ne nañ ñëw fii. Fii nag bañ fi ñëwee tamit, liñ fi def mooy, comme ni nga ko waxee, ay consultation gratuite ak tamit jox nit ñi ñi nga xam ne seen tawat yi teewoon nañ ko ay garab. Lii nag bokk nag ci liggéey bu yaatu am ci màggal gi, ndax màggal moom ay liggéey lu nekk ci ay fànn yu bëri. Nit tamit dina fi ñëw am ay tawat, am ay jàmbat. Donc liggéey tamit Bokk na ci di leen saytu. Loolu yëpp nag ci liggéeyu ci baaxu sëriñ bi rek la. Ñu ngi vraiment di sant liggéey bi nag ñu ngi ko séqaloon ak man mii di professeur Souleymane Touré, maa ngi jàngale ci université de Thiès, ak sama naataango yi mooy docteur Momar Kandji ak Mame Diarra Nia, ñoom laa fi nekkaloon, ak docteur Selmou Babou. Donc consulté nañ fi 2 fan, démb ak tey. Liñ fi gis moom ëpp na 150 malade, donc plus de 150 patients gis nañ leen fi. Jàmbat yi tamit, comme ni ma ko waxee, ay jàmbat yu wute la. Am na ñu am ay feebar yu chronique, ay feebar yu aigu, am na ñu am ay gaañu gaañu ci kër yi, ci liggéey yi. Diñ ci gis nemmeeku tamit, ñi ci gën a gis mooy tout tànk yi. Tout tànk yi fa ngeen ay kaaw sibiru ak vraiment ay kaaw feebar yu bëri. Pour wax rek ne kon liggéey bi yaatu woon na, gis nañ fi ay jàngoro yu bëri. Loolu nag, comme ni ma ko waxee rek ci tàmbali ba, ab cant la, ndax lii moom tàbb ci liggéeyu ku Sëñ Tuubaa moom, loo ci def rek sa bopp nga ko defal. Ñu ngi delluwaat vraiment di sant Sëñ Muntaxa bi ñu yabal fii nii, te di santaat bu baax waa Touba sa kanam ci liggéey bu nekk fii di def ci fii ci Touba. Du ma terminer nag te remercier wu ma ñi nga xam ne tamit jàppale nañ ci liggéey bi, mooy docteur Balla Mbacke Mboup ak docteur Mouhamadan Lo, ñu nekk ci région, ci district sanitaire bu Diourbel, ñu xam ne appuyé nañu ci médicaments yi. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, tey ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay at yu bëri, te at bu nekk bu ñëwee rek ñu def ci loo xam ne nii dina gën a kawe li ñu defoon ci at bi ko jiitu, te lépp luñ ci wut tamit muy ngërëmal Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ ko suñu Borom defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Waaw, man nag maa ngi tudd docteur Momar Kandji, maa ngi nekk hôpital bu Tivaouane. Waaw, kaddu gi nag kaddu cant la quoi. Ñi ngi cant, sant d'abord, ñu sant Sëñ Touba, sant ko bu baax. Ñi ngi sant aussi Touba Ca Kanam mi ñu permettre ñu liggéeyal sëñ bi si jour bi nga xamante ni moom lañ am. Mën nañoo wax ne moom ñun murit moom lañ am quoi. Léegi lépp luñ si def ak lépp li ñu mën a liggéeyal sëñ bi daal mooy li ñuy liggéey quoi. Ñun mooy ñun nga xamante ne ay médecins lañ moom, si consultation lañ mën a def ak noonu moom si lañ gis suñ bopp si liggéey bi daal. Ñu ngi sant bu baax waa Touba Ca Kanam, waaw, di li ñu permettre ñu mën a def li ñu bëgg nii quoi.
Merci beaucoup ci kàddu yi nga jot li am na solo lool. Waaye waa Touba Ca Kanam it ñi ngi leen di sant encore une fois, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bu kawe bi ngeen def, ndax liggéey bu rëy rëy ngeen fi def ci 2 fan yi. Comme ni nga ko waxee, daanaka jox di joxe nga détails yi ci nekk yëpp ci ay patients yoo xam gis nañ leen ak ay garab yoo xam si ni joxe nañ ko fi. Loolu nag liggéey gënu koo rëy, ndax jaamu Yàlla gënta rëy nit ki nekk ci jamonoy njàqare wala ak jaaxle, nga dimbali ko, teggil ko jaaxleem googu, teggil ko njàqareem googu ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak it lépp ngir jëmmi bis bi. Kon loolu jaamu Yàlla gënu koo rëy, te nit ku ci nekkit la la Yàlla nattoo nga di ko liggéeyee, foofu rek nga mën a jaamoo Yàlla. Yéen nag fi leen Yàlla féetale muy wàllu wér-gu-yaram, tey ci bis bi di 18 safar, jaamu ngeen ci Yàlla jaamu Yàlla gu rëy rëy rëy. Jaamu Yàlla googu nag, Yàlla nag suñu Borom nangu te boole ñu ko ñun ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي.